Loolu noonu rek moo tax moo la poussé pour nga nekk politicien.
Tey dama yaakaar ne Pastef moo xewle. Pastef moo xew. Pastef mu nekk nag loo xamante ni lii fi mu tàmbalee moo neexut. Bonuñu, soxoruñu. Ñun li ñu xamoon ki fi nekkoon, vraiment damay am problème sax pour tudd turam, muy ex président bi fi nekkoon. Ah, mu nekk loo xam ne mu bëgg dugal Sénégal ci benn lobby boo xamante ne bii Sénégal xamuñu ko. Ñu ne loi bii ñu fi voté woon dañ koy dindi. Ndax lan? Képp koo xam ne laale nga, taqee nga ci meurtre yi fi am, ñu mën la taxaw àtte la. Loi bi nag mu nekk loo xamante ne lii dañuy sant Yàlla bi nga xamee ne teggi nañ ko.
Macha Allah.
Ndax suñuy doom la ñu rey.
Pour teg justice, est-ce que waroo leen woon jublu ci askan bi ba pare? Parce que ku ci nekk gis na dund bi dafa metti.
Mu nekk loo xam ne man bu ñu nee réew mi naqari na, man ay ree def may jàpp, ndax xam nga ñi naqara réew mi ñooy ñan.
Ama mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.
Asalaamaaleykum, nuyu naa leen fii ci émission li ci réew mi. Tey nag ñu ñëw ba département Kër Massar, ñëw seesi fi madame la coordinatrice département de Kër Massar. Nuyu nañ la, madame.
Waaw, maa ngi lay fay, Mariama. Di la ziar, di la jox sa yéeguwaay ak sa wàccuwaay, naan la dalal jàmm fii ci Malika.
Merci beaucoup. Mën nañoo xam tur bi?
Waaw, maa ngi tudd Soxna Ndeye Awa Diop. Ñu gën maa xam ci sama turu borom kër, madame Biteye.
Macha Allah.
Nekk vice coordinatrice su département Kër Massar, Magi Pastef.
Macha Allah.
Nekk responsable ici ci commune Malika.
Macha Allah. Balaa ñoo ñëw nag di xuus ci actualité bi, dañoo bëgg a xam ban année nga commencé politique.
Waaw, man mën naa ne doomu politicien laa. Ndax sama waayjur dafa nekkoon ak ñi nga xam ne tey ñoom ñooy les pères fondateurs de nu mu tuddati tey ci 4 avril bii ñu nekk.
Ci 4 avril bi.
Parce que sama papa presque moom ak Senghor jàngandoo nañu, defandoo nañu, màggandoo, xeexandoo pour que ñu am suñu indépendance. Mu tenir aussi ay fonctions yu bari fii ci état bi, muy Ablaye Diop. Muy Ablaye Diop, ñu gën ko xam ci Ablaye Diop imprimerie, nekk premier africain aussi boo xam ne moo dugal imprimerie ba tax tey xale yépp am si amour boobu.
Suñ déggee ni nga waxee, day mel ni kon duñ naan doomu mbër jàngil bëre. Kon maanaam yow lii nekkul loo xam ne dangaa tëb tëb bëgg ko, mais tamit mën nañu danga koo doon politique.
Macha Allah, loolu la, loolu la.
Tey wax nga léegi ne tey ci sa papa nga ko doon, mais est-ce que loolu noonu rek moo tax moo la poussé pour nga nekk politicien?
Waaw, du loolu kese, comme ni nga ko wax, doomu mbër day jàngi bëre. Mais nit ki lu mu nàmp rek moom lay wanaasu. Ndax encore dama juddu fii Malika, mais suñu kër moo nekkoon presque chaise PS. Ñu màgg ci, ñu nekkoon ay pionnières, ñu nekk ay xale, ñu ñuy solal ay yére. 4 avril dañ ko doon yàkkamti ba nga xam ne ndax tenue yi ñu doon solal ak cravate yi, dañ doon yàkkamti 4 avril jot ba ñu taxaw. Ñu jàngee politique aussi foofu, am fi amour bi nga xam ne samay waayjur ci sama côté yaay, sama maam bi jur sama yaay, ñëpp xam nañ ko ci ni mu meloon ci PS moom. Macha Allah.
Tey wax nga ba tudd PS, léegi yow pourquoi yow mii tem loolu noonu ni ñu koy waxee doomu mbër jàngil bëre, yow pourquoi yow nekkoo PS?
Waaw, xam nga loo gis rek temps la. Te nit moment bu nekk rek ak li muy laaj. Tey dama yaakaar ne Pastef moo xewle. Pastef moo xew. Pastef mu nekk nag loo xamante ni lii fi mu tàmbalee moo neexut. Mu metti lool. Bi mu mettee nag ñu nekk ay yaay, nekk ay bañkat, nekk ay jigéen yoo xam ne defe naa ne kuy waññi jigéen ñi bañkati Sénégal dang ñu ciy boole. Ndax lu yëngu rek la ko yëngal moo ko ëpp doole. Ndax nee naa la sama waajuru góor dafa bokkoon ci ñi doon bañ. Ba mu àndeek ñoom Senghor, ñoom Mamadou Dia, ba tey ñu am indépendance, mais teewul dafa nekkoon nit koo xam ne gauche la woon, da doon bañ injustice. Tey injustice boobu ñu gis ko ci réew mi, ñu teg ko Suñu càmmiñ, suñu frère, suñu naataangoo, muy le premier ministre Ousmane Sonko. Nañ ma jéggal su ma nee président parce que dama ko tàmm, nañ ma ko jéggal, dama ko tàmm.
Voilà, benn la.
Voilà, ñu teg ko injustice boo xamante ne bii mu nekk loo xam ne dafa laaloon suñu xol, laal suñu sidit, laal suñu deret. Loolu moo waraloon ñu futteeku, malgré que suñu âge, malgré que suñu santé, ñu taxaw xeex ba tey li ñu ci dal dal ñu ci, mais muy fierté di sant Yàlla nag bu baax.
Tey suñ déggee te Ousmane Sonko, gis nañ ne avant tey muy neex dafa metti, jafe-jafe yooyu noonu mën nga ko doon dundee, ngay dund jafe-jafe boobu en même temps yow nga nekk sa kër, loolu man la nan la demee woon ci yow?
Waaw, te xam nga dama ko doon suivre. Mën naa ne depuis 2019 maa ngi koy suivre, di ko suivre pas par pas, mais booba intégré wu ma woon, ndax man première bi ñu semaine bi isto xeexu 2021 bi amee, daf ma fekkoon ma jóge voyage. Même jour bi bi ma ñëwee, ma gis situation bi, yóbbu leen ko, jàppaleen, bàyyi leen, mu leer ma ne tey jigéen a waral loolu, ndax boo xoolee ci Alxuraan sax dañ koy wax, dañ naan tukkib jamono boo moytul ci jigéen lay jaar. Ñuy ñaan Yàlla nag, Yàlla bu ñu bokk ci jigéen ñooñu. Ñu xool benn xale bu ndaw moo waraloon réew mi bëggoon na tàkk. May jigéen, ma am doom ju maase ak moom, ma ne nag lii duma ko seetaan, ndax du ñu ñëw fekk jàmburu Yàlla boo xam ne deful, yëgul, tinul, ñu taqal la, sosal la, créer la loo xamante ni lii alalu àddina moo taxoon ñu créer ko, ñu sosal ko loolu, bëgg koo faagaagal. Man dama teg samay bagage, ma commencé nekk ci xeex bi ba ni ma toogee nag di ko waxtaan ak ay nit, di ko waxtaan ak ay nit, ba ñooñu jël seeni téléphone nekk ci diaspora bi, wër seeni téléphone ba boole ma ak staff bi nekk fii au niveau de Malika, le coordinateur bi ko jiite di Abdourahim Badji. Ñu ñëw courtoisie ma sama kër. Mu nekk nag kuy wut fu mu fanaan, tëjal buntu néeg bi du leen boole.
Leen boole moom. Macha Allah, tey mën nañ ne tey wax nga lépp, wax nga ne tey jii la ci dugal, mais tey jii bi ñëwee seesi la, yow dañoo ñëw seesi la, yow yërmande moo la ci dugaloon wala loo xam ne yow mii sa la loo yàgg a bëgg la?
Waaw, yërmande, mën naa ne yërmande ak yëg-yëg bu ma am ci premier ministre Ousmane Sonko.
Macha Allah.
Yëg-yëgu jigéen, yëg-yëgu yaay.
Macha Allah.
Yëg-yëgu sénégalaise aussi.
Macha Allah.
Ndax dafa am lu ñu baaxoo woon Sénégal. Mu dem ba suñu valeur yooyu bëgg ñoo rëcc. Ndax benn doomu aadama ak benn lobby. Mu le ma gis ne méchanceté la woon. Te sénégalais bonuñu, soxoruñu. Ñun li ñu xamoon, ki fi nekkoon, vraiment damay am problème sax pour tudd turam, muy ex président bi fi nekkoon. Ah, mu nekk loo xam ne mu bëgg dugal Sénégal ci benn lobby boo xamante ne bii Sénégal xamuñu ko. Ndax Sénégal li ñu xamoon mooy kaay añ, kaay reer. Li ñu xamoon mooy bëccëgu àjjuma bii li ñu dund tey mooy élèves yi génn défilé, combattants yi génn défilé, armée bi génn défilé. Mu nekk loo xamante ne li fierté la. Kër yi foo romb mbana yaa ngi tàkk, ñuy féete. Ñu loolu la ñu xamoon. Macky Sall bëgg ñëw xañ ñu ko ak ay nitam. Ñun nag ñu bokk ci ñi nga xam ne dañoo taxaw, ñu ne ñoo lànk, ñun duñu perdre suñuy valeur, duñu jaay suñu ngor, duñu jaay suñu dignité. Loolu moo ma ci dugal.
Ah, macha Allah. Mais nag tey gis nañ mercredi passé li xew Assemblée nationale, te yaa ngi fa woon, dañoo bëgg a xam foofu réellement lan la woon.
Waaw, Assemblée nationale aussi mu nekk loo xam ne may jaajëfal le président de l'Assemblée nationale. Ma koy delloo njukkal ci bés bii ñu nekk tey muy le 4 avril. Di ko delloo njukkal ci weer wu sell wi ñu génn, muy le président El Malick Ndiaye. Mu nekk koo xam ne bokk na ci ñi nga xam ne torture Macky Sall ak mbonteg Macky Sall ak méchanceté am, ni ma koy waxee toujours, ngeen baal ma ci kàddu yi, moom moo toll noonu, Macky Sall moo toll noonu. Lu ko waay wax rek defe naa ne am na loo denc. Mu bokkoon ci ñu ñu takkaloon ay bracelet yoo xamante ne yi nga nekk borom kër ci sa biir kër, nga xam ne lépp looy def yaa ngi kaso, dañ lay surveiller, say doom di ko gis, say soxna di ko gis, say soppi di ko gis. Mais El Malick nekk gaynde. Mu nekk nag loo xam ne malgré que nag ab njaayeen la, maay kilifaam, ndax njóobeen yee moom njaayeen ni. Mu nekk loo xamante ni dafa wone grandeur, wone personnalité, wone bëgg-bëgg réewam. Loolu Bu ñu demee tey ba taxaw suñu député yi nga xam ne nekkuñu fa rek di aji musóor, nekkuñu fa ñu leen di jox ay millions ñuy taxañ ci seeni saak di ko delloo ci seen, nekkuñu fa aussi di sàcc alalu réew mi. Ñu taxaw ñu ne loi bii ñu fi voté woon dañ koy dindi. Ndax lan? Képp koo xam ne laale nga, taqee nga ci meurtre yi fi am, ñu mën la taxaw àtte la, li yoon war a def ci yow mu def ko ci yow. Man bi may dem assemblée, wax dëgg Yàlla dama fippu, ndax dafa fekk ma tukki woon, àndoon nag waa magi Pastef, ñu jóge woon côté Fatick. Ma sonn, mais bi ma gisee sama naataangoo Ami Dia, man détenu, ex détenu laa koy wax, mu jël kàddu, sama yaram dafa doo, dama fippu, woo yàngoo ne ko kaay yóbbu ma Assemblée nationale.
Macha Allah.
Répété waat histoire bu amoon démb mooy répété waat. Waa gendarmerie ñu ngi génnewaat. Métti na, métti na. Gendarmerie ñu ngi régressé, gendarmerie ñu ngi dellu ci ginnaaw.
Gaañ mu ngi noonu, reculé na, mu ngi noonu, ñu ngi nii en face.
Am na ku fi toog sànq naan ay délinquants. Peuple sénégalais bi jël délinquant yóbbu leen palais, indi leen assemblée. Boo woowee ñoonu délinquant, yow dañuy am kersa qualifié li nga nekk di témoigner. Te may wax yéen ñi nga xam ni yéenay victime yi, te ñu bëri ci yéen nekk ci kaw toog fi. Dama bëgg ngeen xam ni ñaari mbir am ngeen ko te dootul dañ. Te boo gisee ñu mën a toog ak ñii te dóoruñu leen, gaañuñu leen malgré li ñu def, c'est parce que mérité wu ñu suñu colère, il le mérite même pas. Ñii li leen dal, bu ngeen ko xamoon da ngeen leen di ñaanal, yërëm leen, du ngeen fayantoog ñoom. Parce que fii ak 10, 15, 20, 30 ans, quand on parlera de l'histoire du Sénégal, ku ne ci ñun sa doom ak sa sët dina dem école jàng événement yi, ni la papa wala maam ban camp nga bokkoon bi sénégalais di xeex seen liberté. Te jàpp naa ni ku ne di nga fier bis boobu ni maa ngi woon ci camp ñi doon xeexal peuple bi. Am na ñoo xam ne dinañ rus a wax bokk nañ ci camp APR wala Benno Bokk Yaakaar. Ndax dans ce document, à la page 6 et 7, li ngeen ci wax lu leer la. Da ngeen ni musu leen jox ordre kenn mu tirer sur les manifestants. Fa ngeen njëkkee commencé seetal seen bopp. À la page 6, dem leen ci. À la page 7 de ce document, ngeen ni yéen de da ngeen ni mettre en place une commission d'enquête. Saraxuñ leen, ñaanuñu leen, santuñu leen. Bi ngeen ko indee, question bi ñu leen posé commission moom lañ leen posé fii en plénière. Est-ce bindal ngeen ñu benn texte boo xam ne lii ngeen ci bind? Ngeen ni mars 2021 ba février 2024, lépp loo xam ne xew na fi ñu mën ko qualifier de crime wala de délit wala de crime, mooy lu ñu la mën a tëj 10 at ak lu ëpp ak lu ñu la mën a tëj ba 10 at. Ñu ne loolu lépp amnistié nañ ko, mooy article 1. Ministre de la justice xam na lan la ñuy defee amnistie. Da ngeen defoon ni dañ bëgg a protéger suñu bopp. Képp koo xam ni avant amnistie bi moo tax nga génn kaso, kenn mënatu laa delloo kaso. Ñu ne leen amul kenn koo xam ni dinañ bàyyi mu mucc ci action yi ñu ubbi. Ñi ñu faat, am na des actions qui avaient été ouvertes.
Léegi mën nañoo xam yow mi nga xam ne yow lañ toogal, bokkoon nga ci ñi nga xam ne ñoom la Macky Sall jàppoon, te tey déggoon nañ ci assemblée bi tamit ñu doon wax ci loolu. Yow ba ñuy wax loolu, yow lan nga sentir foofu?
Waaw, xam nga lan moo tax ñun dañu demandé wuñ ko woon. Ñun mosuñoo demandé li Macky Sall def, amnistie bi mosuñu ko demandé, mosuñu ko demandé. Ndax li taxoon demandé wuñ ko woon, moom daf ñu taqaloon, dugal ñu ci biir kaso bi. Donc dafa waroon a am grandeur taxaw ci diggu Sénégal, lam ñu taqaloon mu prouvé ko, parce que sénégalais yi loolu lañ doon xaar. Mais loi bi pour moom la. Loi bi mu tegoon nii pour ñu génn ci kaso yi, pour moom la woon. Ndax ñun kenn ku nekk ba nga génnee, liberté provisoire nga génnee, te ba ngay génn, charge yiñ la tegaloon, ba nga toogee koo laaj, juge boo ko laaj, daf la naan xaw ma lu tax ñu teg ñu, xaw ma ci dara. Nanguwuñu, dañu daw ñoom ñëpp seeni responsabilité. Loi bi nag mu nekk loo xamante ne li dañuy sant Yàlla bi nga xamee ne teggi nañ ko.
Macha Allah.
Ndax suñuy doom la ñu rey, suñuy doom la ñu pattal, suñuy doom la ñu làggil, suñuy doom ñoo am na ci ñoo xam ne tey jii xam naa leen, dañ doon soog a jël ay soxna, mënalatuñu seeni soxna dara. Ndax ku ñu góor gu ñu tiire bal ci sab naq, mënalatoo sa soxna dara, seen àddina yàqu. Mu nekk loo xam ne ak même bu ñu leen àtte woon ñoom tëj leen, Du loo xamante ni lii sax dinañu doy, du loo xam ne dinañu doy, ndax dafa métti. Ndax barki démb ku xool pencum ndawu réew ñi, ay rangoñ tuuru nañ fa, ay kilifa jooy, ay jigéen jooy, ndax liste la boo xam ne xam nañ fi mu tàmbali, mais liste bi kenn xamul fu mu yem. Kon nag dañuy sant Yàlla bi ñu teggee loi bi. Képp koo xam ne laale nga ci ñaawteef yooyu, nañ la taxawul ci diggu Sénégal, ñu àtte la. Te ki nga xamante ne moom moo waraloon loolu di joxe ay ordre nañu rey xale yi, nañ leen faagaagal, ñuy ay doomu Sénégal. Ñun liy gën a sedd ci suñu xol, yal ñu ngi ñaan Yàlla, yal nañ ñu ko delloosi ci réew mi, ñu àttee ko ci réew mi. Kooku mooy Macky Sall. Ñun loolu mooy sedd suñu xol.
Mais est-ce que gis ngeen ne yéen bi ngeen toogee, est-ce que da ngeen waroon a ñëw pour àtte wala soit ngeen ñëw pour teg justice? Est-ce que waroo leen woon jublu ci askan bi ba pare? Parce que ku ci nekk gis na dund bi dafa metti. Dëkk bi dañ daan wax dafa kooku noonu, ma bañ a tudd tur bi, mais instant yi ki fi nekk dañ naan dafa kii. Ku nekk gis na ne dëkk bi dafa metti. Léegi est-ce que waroo leen woon a mën a bàyyi loolu, nekk ci yitte askan bi ba pare?
Loolu dafa nekk loo xam ne, Mariama, moom la Sénégal di laajte, ndax mënuloo am xol bu metti, xol bu naqari, buñ la taajaloon méchoui sax doo lekk. Ndax ñi ñàkk seeni doom, du ñoom rek ñooy jooy seeni doom, ndax ñun ak seeni doom la woon ci front bi, ñun ak seeni doom la woon ci tali bi, ñun ak seeni doom la woon ci mbedd mi. Ñu nekk ay yaay, nekk ay bàjjan, nekk ay maam, nekk ay sœur. Donc mën nañ ne ñoom bu ñuy jooy tey, dereet a tax ñuy jooy, waaye ñun dañuy jooy wéetaay, di jooy ñooñu dem. Soxla nañ ku leen ko atte, ndax tey ñu mën a def suñu deuil national, ñu mën a dëj suñu doom yi, mën leen a sarxal, mën leen a jàppal bés boo xamante ne bii chaque année bu ñëwatee ñu xam ne année bi, weer bi weeru martyr yi la, ñu mun di ko célébrer nii ñuy célébrer tey suñu fête nationale. Mu nekk loo xam ne ban bu ñu nee réew mi naqari na, man ay ree def may jàpp, ndax xam nga ñi naqara réew mi ñooy ñan? Mooy ñi sàcc milliards yi. Ñuy dégg ay 80 milliards, ñuy dégg ay 150 milliards, ñuy dégg koo xamante ne kii pousse brouette la doon def, jaay guro la doon def, courtier la woon, ñu ne tey jii mi ngi ci ay cent et quelques milliards. Waa ki sàccul, ki ne man sàccu ma, gisuma, tinuma, lan moo tax tey mu nangoo fay? Nañu laaj ña tey jii ñoom Farba Ngom xaalis bi, nañu laaj ñoom Mamour Diallo xaalisu Sénégal. Kees yi bi ñu ñëwee vide lañ fi fekk, waaye tey ak mat gi suñu njiit yi mat, xarañte gii ñu am tey jii. Barki Dembo Ndiaye, ministre de commerce, ñaata jeune la jël? Plus de mille et quelque ba mu nee volontaire la ñuy kii, mais tey plus de 100 000 jeunes ñoo taxaw ne dañoo bëgg dugg ci réew mi pour réew mi ñu wàññi dund bi, pour sénégalais bu ne nga mën boo amee sab 5000 francs nga mën caa añ, reer ca, ndékki ca. Te pourtant ci loolu lañ taxaw, ndax daanañ gis weeru koor yii paase, nit ñi dañ doon tàllal seen loxo ci naaj, bu ngoon jotee di nga gis sax kër yoo xam ne duñu ndogu. Waaye ren gii, macha Allah, ba ñu demee ba gis police nationale di wër ci mbedd yi, li musul am, di joxe ndogu.
Allez, comme yaa tëjee. Ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen.
Ñu koy soog a gis Sénégal nag.
Ah ah.
Ay buub, ay buub, ay góor Yàlla yi nii.
Di joxe ndog, di joxe ndog ah.
Mais Yàlla na la Yàlla fay.
Amiin yaa rabbi.
Barke Seydina Muhammad.
Ndeysaan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa ngeen.
War naa neex moom.
Ndeysaan.
Li nga dama ciy lekk force moom.
Lii moom.
C'est une première ah.
Guléet quoi, c'est une première pour le Sénégal.
Macha Allah.
Yàlla na jëm kanam.
Pastef di wër ci mbedd yi di joxe ndogu ba peuple Sénégal ñi nga xam ne Yàlla baaxee na leen ay wërsëg, ñuy wër ci mbedd yi di joxe ndogu. Wax dëgg Yàlla, defe naa ne kooru ren gi kenn xiifut, kenn marut, kenn raflewut. Waaye nag alalu réew mi, ñi ko jëloon, ñu ngi leen di wax ni ñuy laajee justice tey jii ci loi bi tey, noonu la ñuy laajee justice aussi suñu sàcc yi. Li Guinée bi, Guinéen yi di wax les ladrons, nañu delloo si alal bi, ndax suñuy doom mën koo jëriñoo, ñu mën cee tabax ay hôpital, mën cee tabax ay marché, mën cee tabax réew mi. Su ko defee, sénégalais bu ne am nga droit am dëkkuwaay, sénégalais bu ne am nga droit sa doom jàngi école. Soxla nañ ay école. Alal jooju ñi ko jëloon rënk ko di ko politiser, nañ ko génnee Incha Allahu rabbi, te dinañ ko génnee, ndax suñu njiit yi fi ne kafuñu, kafluwuñu, te dañ ni jub, jubal, jubbanti.
Macha Allah. Ah, yéen a ko woote, jub, jubal, jubanti, comme ni ngeen koy waxee. Mais est-ce que gis nga ne tey jii xaalis boobu rek moo war a avancer loo réew mi? Parce que gis nañ ne gouvernement bu fi nekk day jël. Loolu moom Sénégal xamee nañ la ko, xamee nañ leen ko. Léegi est-ce que ñun loolu noonu moom lañ war a xaar pour Sénégal avancer, wala yéen da ngeen a war a liggéey pour Sénégal avancer?
Ñun ñu ngi ci liggéey bi, parce que dem nañ ba ñu ne bay dunde. Bu ñu demee tey jii, bu ngeen xoolee tey ren gi, dem nañ ba saako pombiteer fi mu nekk nii.
Ba Sàccoo leen guwaana bi?
Ñun duñu sàcc. Te xam nga tey lan moo war a nekk tey suñu naqar wala mu nekk suñuy gàcce? Te loolu am nañ certitude, incha Allahu rabbi, du am. Ndax fa premier ministre nekkoon, ay milliards a fay jaar, mu waroon a mën a taqal boppam, mu waroon a mën a am ay immeuble immeuble, waaye bu mu génnee juróomi dërëm topp ko fa. Te tey ñii ko yore, waa impôt et domaine ñoo yore réew mi, amu ci kenn koo xam ne tey yoon dina la topp ci alalu réew mi.